Am solo nag, lu jar a bàyyi xel, ndax sëriñ bi ci biir waxam da ko cee tudd. Nee na mbooloo mu xiif, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, xamuñu fuñ jëm, mooy tëj ngeen seen yoon. Ah, faw nag warees naa xool seeni mbir. Loolu message bu gàtt la. Dafa mel ne mbooloo mi dañoo déglu inzaar bi ba fàtte côté bii nga xamee ne lu am solo la. Sëriñ bi ñi mu sañ a yedd di njabootu boppam ci aaday wolof, sa doom sañ nga ko yedd, sañ nga ko wax lu neex. Ñeneen nag na ngay waxee ak ñoom doo ko wax ci mbooloo mi. État na muy la muy régler digganteem ak état moom, ku ne xam ne def na, taxawee na ko. Te dégg naa ngeen tudd ko fii. Gis nañ ne bi xew-xew bi tàmbalee ba léegi, gis nañ ne ay taxawaay yu bari yum ci taxawe ci noo xamee ne day wane kilifteef, nu mu war a taxawoo njabootam, nu mu war a taxawoo njabootam ci seenu dundu, ci seen jàppale leen, waaye aar leen ci sàmm seen diine. Sëñ Abdou Lahad dund na ko ak mbokk yi fi jiitu. Gis nañ ne taxawaay yim ci taxaw, bu ci amutoon, jàpp naa ne li am ci Sénégal gépp dana fi am. Te maara day taali li ma xam ci waa Touba, ku leen bëggoon a tere julli wala te seen ni jàkka moom, man jàpp naa ne boobaa deret yu bari na fi tuuru. Kon ci xikmaam ak matam ak xir ci diine moo tax mu taxaw taxawaay boobu. Ña ngay julli ni Sëriñ Tuubaa waxoon ne wal tusbitan fihi jamaatan tuqiim as-salawaati xamsa daban yaa xakim. Am na nam gën a selle benn jàkka bu ajjuma ja taxaw wala daara ju njàng ma taxaw la Sëriñ Tuubaa bëggoon am na, waaye ci xikma. Te it sëriñ bi ni muy waxee ay junj la, comme nee na am na ñum xel, am na ñum xel. Xanaa nit it doo ko bàyyi mu xiif marte du am fu mu jëm. Kon nañ xam ne lu yar yi metti metti dal ci suñ kaw, ñun la sañ a dóor, ñun ñoo di njabootam. Lu ko neex nañu ko wax. Nu ko suuf yi boo waxee ne ko adib bi ma chita xayral bu'di anka tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mubtahiji. Lu la neex teg ma ko, maay sab taalibe. Loolu la Ibnu Farid waxoon Yàlla ne ko toroxal ma, def ma metti du war a soob, lu dul sànni ma ba duma la jege moom, loo ma teg neex na ma. Ñun nag en tant que taalibe Sëñ Tuubaa, lu ñu sëñ bi wax neex nañu. Bu ñu gis ci rek fu mu ñu wut a gis, loolu dong moo ñu metti. Waaye moom nu ko neex na ko waxee ak ñun. Waaye nag nañ xam ne bi mu ñuy waxee ñun ci wax ji nag, mi ngi ñuy lijjantil di, te waxuma la ñun rek, mi ngi lijjantil réew mi loo xamee ne ba mu sottee ba yàq ko tey ñëpp a sant. Ndax ba muy jug guddi ñëpp di jug di yàq. Te nag nañ fàttaliku nag li am ci dëkk bi nag, lu ay di jàmbat di musu fi am nag, du suñuy jikko, du suñuy axlaaq. Dëgg la, dañ ñoo poussé. Man li tax man may wax bi siixatil jam'i, dama naan dañuy, ndax ñoo bàkkaaru. Man du xam nga ne kenn du ma gis ci ay coow, du ma ca dugg, waaye damay jël ne nag nañ tuubalal ñi ko doon def, bu dee ci njaboot gi lañ, bu dee ñag ñi nga xamee ne sëñ bi dañ ne dañ cee raaxaloo, te ku ne xam ne am nañu ci raaxaloo nag, ndax nag toj barab génne fa ay ordinateur nag, sàcc nag bokkutoon ci taali jikkoy taalibe nag. Loolu moom kenn mënu koo cautionné, nañ ko waxal Yàlla. Nit sañ naa mer, sañ naa génn. Te beneen bi it lu sëñ bi wax lu am solo, te loolu xam naa ni ma doon tasal sule ci jàngat diggante citoyenneté ak murit ak taalibe bi, lu jaroon a ma, waaye temps bi du ma may ma dugg ci noonu. Waaye lum ñu junju loo xam ne citoyen bi sañ na ko ca Dakar, sañ naa génn di manifester, caché ak yàq moom du ma ko cautionnel kenn moom, ci benn diine, ci benn xel, ci benn état, loolu moom amul ko may. Waaye ci mafhumu muwaatana nga sañ a génn, sañ a ñaxtu, sañ a wane saw mer, sëñ bi nee leen leen ma ko yëgal. Sëñ Saliou waxoon ne lu ma ci yëg yëmut ak lu ma ci yëgul. Comme moom nee na maa ngi ci woon, maay seen ndey, maay seen baay, duma leen seetaan mukk ngeen di nekk ci metit ma leen ci. Nee na maa ngi ci woon, ñu ngi ci woon di xalaat, ñu ngi ci woon di dox.
Ne maanaam expression bi ko wax sax dafa xaw bu ne maanaam jóge ci jaay jëm ci jaay la mbooloo mu lekkut naanuñu, c'est catastrophique. Loolu kenn xellu ko. Il faut nag kon il faut tamit ñu xam ne état it dëgg dëgg it njett nañ nit ñi ba àgg nag foo xam ne man jàppoon naa ne waruñ fa àgg. Ndax nag sénégalais nag ku bëgg jàmm la. Sénégalais daaw doon nitu ko xeex dëgg-dëgg, jàppale wuñ leen. Ndax nag 3 weer yàlla nga tëj nit, joxoo ko, jàppale woo ko, indiloo ko ab dund. Suñ système yi bokkut ak système Europe yi. Tawat ja xam nga ne soxorte ga tawat ja soxor ca Europe, alhamdulilahi rabbil alamin. Suñ réew yi kay xam nga ne ñaanu awliyaullahi saalihiina fii sëriñ bi nam waxoon ca Poroxaan ja, alhamdulilah. Tawat ji fii la ñuy dégg Italie ëpp ñu doole, ëpp ñu lépp, di dee dee mel nay xar. Ñun ñu toog fii di sant. Lañ fi wax lépp nee na ñooy 50 ak nag fii nazar ak lañ ca wax. Waaw, kon dëgg-dëgg 50 kay nag loolu bis bu set xanaa ay téeméer daan dee nag. Kon nag nañ xam ne ñaan am na. Kon sëñ bi li mu war a taxawoo taxaw na ko. Léegi nag bu loolu amee nga tëj nit ñi nag 3 weer yàlla ñu muñ, amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan. Ah, dëgg dëgg nag bu la ko sëñ bi waxee, bu la ko sëñ bi waxul nag, war ngaa jéem a nag xool sa njaboot. Kon nag ñun waruñoo def loolu sant sëriñ bi.